Ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal a Cheikhul Xadim. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii, ci barab bu tedd bii, ci waxtu bu tedd wi. Di ñaan Cheikh Mahamadul Muntaqa mi ne ci boppu yoon wi, sun boom yokkal nu ko fan ak wér, defal nu kiimaan ci aw fanam ak wéram, ba lim naaleel Sëñ Tuubaa lépp fas ko yéene liggéeyal, mu àggale lépp ci sagoom te lépp nu ànd ko moom. Waxtaan tey dañ koy jëmale rek ci war ma ji nga xam ne war nañ ko sàmmaat suñ digganteeg barab bii di dëkk bii di Tuuba, di barab bu bari worma, làmboo cay mbóot ak leer ke barakaat loo xam ne kenn du ko mën a jariñoo lu may danga ko jox xàqam ci sàmmonteeg li nga war a sàmmonteel yow mi fi dëkk wala yow mi fi ñëw. Yàggees naa sanc barab, waaye bu njëkk bu ñu daa sanc dañu sanc ngir wut fu neex a baye, suuf si ka tàlli na ak joor la may safe bay, sancees fa ngir man faa am mbay mu baax, mbaa fii ka sama suufi maama wala sama suufi baaya nga di ko dabu. Waaye barab wax nañ ko sanc xaalis na li wacci lay taala rek mooy Tuubaa gi nga xam ne ki ko sanc Yàlla ju dara koojul la ko sanc ngir jaamu Yàlla képp ak dundal fi sunnaam moo tax mu sanc ko. Sooy wër nag bari bi ñu sanc te Yàlla dong tax, boo ne benn ci Tuubaa, boo koy ñaareele bu mu joxe ndigal ñu sanc ko lay doon. Yàlla jooju nag kon ka fa ne war a xam loola te war a sàmmonteeg moom. Bi muy sanc dëkk bi it dafa lu mu ko laltaaye, lu mu yéene woon, te lam yéene la ca jiitu mooy tarbiya aw nitam, gannaaw bu ko Yàlla nootalee bakkanam moom ci boppam, waaye not bakkani ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ba seytaane du am ab cër ci ñoom, bakkan du ci am cër, àdduna du ci am cër, bànneex du ci am cër. Te yent yi mooy yenti noon yi nga xam ne ñooy ñeenti noon yi gën a doy waar ci nooni doomu aadama. Waaye yi ci gën a doy waar mooy yi ko ci gën a jege mooy bakkan ak seytaan, ñooy yi ci gën a dansé. Seytaane kenn mënut a def menn pexe mu la ci mën a musal lu may dellu ci Yàlla rek. Ki taxoo ak Yàlla moom seytaan du ko jege. Ndax inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, sama jaam ñi taxoo ak man amoo ci ñoom wenn yoon, mën na loo leen dara. Seytaane xam na la ba tax ba muy wax ne dinaa beewloo jaam ñi, naa leen def, naa leen def nii, danañ ca seet ñoom, illa ibadaka minhumul muxlasin. Kon xam ne dooy mënal dara. Kon taqoo ak sa borom rek mooy li la mën a musal seytaane. Bakkan nag day noon ba taqoo ak doomu aadama, te doomu aadama it bëgg ko, waaye lam lay xëcc ak di ko digal lépp musiba rek lay doon. Inna nafsa la ammaaratum bisu. Kon mu sanc dëkk bi ngir nag tàggale boppam ak loola, waaye tàggale ko aw nitam. Moo tax ba mu sancee la wax baytam yooyu ne: naqaltani min watani daari salaam faruddani laha muafan ya salaam, naqaltani min haaj li ajli tarbiya yaa xayra rabbin wa li ajli tarqiya.
Yaa ma tuxali Daaru Salaam, yow sama borom, indi ma Tuubaa gi, Yàlla na ma fa delluwaat ci jàmm. Nag ma faa toxal la ëlli tarbiya ngir rek defal ma tarbiya Yàlla ba sama bakkan, waaye tarbiya Yàlla itam bakkan yi ñi ànd ak man, wala waaye itam ngir defal ma tarqiya. Waaye ni nga xam ne ñoom seeni mbir, ñoom nit Yàlla yi, seen mbir du tënku ci ay jamono, ay saa ki waxtoo ki weer ki yu mel. Seen mbir yëpp day mel lu sotteendoo. Fa muy ñaan Yàlla tarbiya gi, fa la waxee ni tarbiya gi mat na. Wakaamulat tarbiyati faraqini waruddani laha wa kaydaka qini abdan xadiman maakisan fi Tuuba wa kufa ani bihal xutuuba. Léegi tarbiya gi mat na, Yàlla nag ma yéegi dellu ba ci jàmm, tak fegal ma nag sam pexe. Waaye ma nekk sa jaam boo xam ne yow rek yaa moom, dooma siq ak kenn, ma sax fii fi Tuuba fi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taga fayal ma fi lépp luy gàllankoor. Ku ne xam ne bakkan gàllankoor la, seytaan gàllankoor la, an nag bànneex ay gàllankoor lañ. Tax mu ñaan Yàlla mu dox diggante ma yooyu yëpp. Mi bàyyi ko Daru Salaam nag, ku ne xam na ne mbooloo mi da leen bàyyi borom Gaawaan maam Seex Anta, 17 la àndal bi muy ñëw Tuuba. Yooyu des ñëpp fa leen bàyyi. 17 yooyee mooy tur yi may bëgg lim. Sëñ Daam Abdourahman Lo ca la bokk, sëñ Mor Afsa Lo ca la bokk, sëñ Modou Ajara Mbàkke, sëriñ Mor Soxna Buso, sëñ Masamba Kandi Buso, sëñ Mayaasin Ummi Jeng. Sëñ Tuubaa àndal bi muy sanc Tuubaa ci jumaada thaniya ama wasashin atum 1306 ci gàddaay gi. Kon dafa ñëw kon ngir tarbiya bakkan. Kon Tuubaa mënta nekk dëkk bi kelkeli. Ab àll la woon, ab gott boo xam ne dara néew fi. Sëñ Blaxat ne woon toll nañ jamono yoo soo séenee guddi luy xooy da ngay jàpp ne da ngaa jommi. Ay rabi àll rek, amul climat bu neex, amul ñam bu neex, amul ndox it boole ci te joo jamono. Metti lool, tarbiya gi tar lool, boole woon nañ ñeent man nga daawuñ lekk, daawuñ naan, daawuñ nelaw, daawuñ noppalu. Liggéey yu met yëpp lañ daan def. Dañ daa bay, di gor, di rooti, di sàkkan, di sàkket, di taxan. Te ngaa bu lañ daa roote ji dañ ko yanu, dañuy dox. Suñ yendoo liggéey ba ngoon ndax ñu noppalu. Suñu liggéey ba noppi dañu daldi la tàmbali ku ne ne ci dara, ñii di zikkar, ñii di jàng xasaayid, ñii di tudd Yàlla, ñii di jàng Alxuraan, ku ne ci dara ba guddi gi màggat ñu door a tëdd. Suñ nee gam-gam mu fekk leen fi ne leen jóg leen liggéey àdduna nelaw xëju fi, jóg leen liggéey àdduna nelaw xëju fi. Moo de Sëñ Blaat waxoon ne suñ xamee nelaw yu guddi gannaaw Sëñ Tuubaa la. Bu dee ñam yi suñ masaan xëy kenn ku nekk benn ngëbu pepp la ñuy tibb jox la. Tape ma sax du doon suuna waaye saañu lay doon wala basi nga yëy. Soo yëyee ba noppi ñu xel li genn kubéeru sat la ci ndox jox la nga naan. Bala nga ko amaat waxtu di soo ci suba sa. Ba bi Tuubaa neexee la doo doon ngëbu baraay, bi Tuubaa neexee la doo doon ngëbu baraay, waaye ngëbu pepp la daa doon bu njëkk. Te doon tee liggéey liggéey métti yooyu yëpp. Moo tax ma ne kon daawuñ lekk, daawuñ naan, daawuñ nelaw, daawuñ noppalu. Loolu lépp kon tarbiya bakkan yi rek La ci jubloon Soxna Faati Ja Mbàkke, xam ne mooy taawu sëriñ bi, ca la bokkoon ca tërbiya googee. Daana wax ne néeg sëriñ bi daanaka lu ne daana fa ne, ay miskiit ak ay muraake ak lu ne, waaye daawu ko joxe lépp ngir rek tërbiya bakkan yi. Loolu ca lañ sax ba juróom-ñaari at yi nga xam nekk na ko Tuuba yëpp, ba ni fi bàyyi ko sanci Mbàkke Bari ci Jolof, ngir nag waajal tukkeem bu mag boobu yi nga xam ne tukkeem barkeel bi nga xam ne lu nu am tey loolu na ko may. Mu mel ne kon dëkk bu ko sance kon daj fi loolu lépp, dañ wax Yàlla rek lal sanc gi, defar rek lal ko, musal ñu seytaane ak i gàllankooram rek lal ko. Loolu war na saa su nekk ñu di ci bàyyi sunu xel. Suñ xoolee nag li tax mu sanc ko, buñ delloo ci ñaari tarjumaani ñaari xasida daanañu ko fa leeral. Tarjumaani Saadatil Muridin ab diwaan la fi am daay xeyr mursalin, dañ fekk ca tarjumaan ja muy leeral li tax mu sanc dëkk bi, wax ne lii day mooy texeeg murid yi. Loolu tuuti téere bi ci tagg ngën ji yonent yi, Yàlla ko Yàlla doy xiiwal ak mucc gu bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne dana nekk ci moom la ñuy nekk di ngën jaa tedd ñi koy liggéeyal. Ki ko def nag mooy Abdullahi, jaamu Yàlla bi nga xam ne day liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah, Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah. Yàlla na ko Yàlla sàmm tey ak ëllëg te méngoo ay mbiram. Mu ne Yàllaa ko dëxal ci dëkkam bi di Tuubaa, xane Yàlla na ko Yàlla aar ci bépp gàllankoor ak lépp lu ñu sib ak lépp lu ñu tàmbuut, ci atum 1311 ci gàddaayu ki nga xam ne ki sanc dëkk bi dara tax mu sanc ko lu may jaamu Yàlla tabaaraka wa taala ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñaari baat yooyu mooy tegtal li tax mu sanc ko, mooy jaamu Yàlla kon ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaari yooyu bu ci nekk mu def ca loo xam ne it danga mën a wax ne kawe na manuk doomu aadama, ndax bu dee ci jaamu gi ca la dem bay wax ne mu def ca lu ci kenn defut, bay wax ne ibadatuna faaqad ibadati gayrina wa billahi min iblisa ma dhikri wa uduna. Sama jaam Yàlla day féet na ko jaam Yàlla ku dul man. Kon loolu rek doy na sëkk ci wax gi mu wax ne kenn jotu ko kon ci jaam Yàlla. Bu dee liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu def ca loo xam ne itam kenn fekku ca. Farraxtuhu bi xidamin la thaniya laha min al xidami laysat faniya. Bégloo naa Mustafa sallallahu alayhi wasallam ci liggéey yu rëy yu ma ko def, ne liggéey ba amutum ñaari mooy kenn tollantiwu ko te njariñam du jeex ba mukk, amul fu mu yem. Su demee ci tarjuma Matlabul Fawzayni ba tey leeral na fa li tax mu sanc ko, nga xam ne liy jublu xasida gi day mooy ñaan ak sant guy bijji insha Allah ndollan ak ndimbal. Muy loo xam ne ki ko wax mi ngi ko waxee ci dëkkam bi nga xam ne mooy Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla aar ci lépp lu ñu sib ak lépp lu ñu ragal, ca daraje ki nga xam ne dafa gàddaay, ki wax wax ji dafa gàddaay jëm ci moom ngir dundal sunnaam, li ihyaa sunnati yi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dundal sunna kon moo tax mu sanc kon bu fekkee kon da ngay mel man nga kon ñetti yëf moo tax mu sanc ko: jaamu Yàlla, liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundal sunnaam. Jaamu Yàlla dëgg dëgg ak jaamoom, liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ci di ko tagg ak di julli ci moom ak di ko gindil nit ñi deen teg ci aw yoon, waaye dundal sunnaam nag te dafay jaadu ci jaam bépp jaam mu dëppoo ak sunna ci mboolem ay ibadaatam, ay jëfam yëpp, ndax Yàlla du nangu jëpp jenn jëf ju dëppooto sunna. Ndax su ma dafa tànn ab yonentam waajal ko ba mel na mu bëgg, mu tekk ci sunu kanam ne kii laa leen royloo. Sunna ñaari xaaj la, am na sunnatun fardiyya Ak sunnatun ghayru fardiya. Sunnatun fardiya mooy jëpp bépp sunna boo xam ne am na aslu ci alquranul karim, lool boobu sunna fardiya la, mooy def ko waru gar la ci bépp julit, def ga tiyaabaa nga ca, ñàkk ga def bakkaar nga ca. Bu dee sunnatun ghayru fardiya mooy sunna boo xam ne amul aslu ci alquran, booba nag moom jëf gi jëfe ko tiyaaba la, waaye ñàkk a jëfe amul bakkaar. Yàlla na sunu Boroom boole dimbale wala defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.